Dikkati naa gàcceg démocratie day mag nuyoo. Tribune yéen kaay xëyee koog ma jambal Jaañ ma mel ni ku naan ma jambal moo lu xewati. Sud Quotidien naan man kaay fii la régulation ci wàllu média yi day la ma jambal di waxati. Gouvernement gu Sénégal moo daal di taxawal acte yu yees nag ci procédure goo xam ne day réguler secteur bu presse bu Sénégal. Démb nag aljuma, ministère bu communication ak télécommunication numérique jaarale ko ci ministère de l'Intérieur daal dinañuy génne arrêté boo xam ne 22 ci weeru avril 2025 la ñu joxoñ média yi naan leen lagg leen, gaaw leen, yéen ñi nga xam ne nekku leen ci règle tënku ak code de la presse, takkal leen bépp diffusion, bépp publication ak bépp parution. Su ngeen ko deful, tension ay daan mani la dina ñaabar ñaabari dal ci seen kaw. Lu toll ci 380 ci organe de presse. Yéene kaay bi naan man mbir mi ñoom la concerné. Suba teel yéene kaay naan man ministre Aliou Sall day ma nga naan leen respecté leen loi bi, lu ko mooy mani la daan rek. Tribune yéene kaay naan man lii la ma jambal Jaañ di naqarlu, ma nga dal ci kaw dogaluk Aliou Sall bi naan kon ab gàcce la ci démocratie. Naka la ñu mën a autoriser ay chaîne YouTube yoo xam ne dañoo wan askan wi naka la ñuy defaree ay cocktail molotov? Waxtu woowu nag ñu ne ñeneen moom yéen baaxu leen lagg te chaîne yooyee fees leen autorisé, war a bàyyi ñeneen ñi nag ñi nga xam ne defuñu genn ñaawteef ci réew mi ñu wéyal seenub liggéey. L'Enquête naan man laaja ngi de milliards yu FOPICA yi fan la jaar? Ma nga ca gestion bu cinéma bu réewum Sénégal, lu ëpp 8 milliards ban ko sosee ak tey te xaarandi daal lañ ci gis. Suba teel naan maan Ismaïla Madior Fall tuumaal nanu ko, ma nga yikki ay dëggam di wax naan Ousmane Diagne, ministre de la Justice nag, moo nekk ci ginnaaw poursuite yi jëm ci man. Ma nga naan Aïssata Tall Sall dina témoigner, maa ngi yor ay secret d'état yoo xam ne ah baaxul de, bu ma kenn forcé. Ma nga naan conférence de presse du procureur yi ànd naa ca, rafetlu naa ko, waaye nag détail ya jëm ca Farba Ngom daal am na ca lees waxul. Les Échos yéene kaay naan man Demba Ngom, rakkuk Farba Ngom ba moo sori yoo ak mbiruk Farba Ngom sax, homme d'affaires la boo xam ne ma nga jëlee alalam diggante Côte d'Ivoire, Burkina ak Gabon. Mi ngi dikk Sénégal 26 ci weeru février gii nga xam ne veille ba ñuy tëj Farba Ngom la. Moom ci boppam moo dem wax enquêteurs yi ne 100 million ma nga woon ca coffre fort am. L'Observateur naan man nee na coffre fort boobee am 100 million, benn 15 Farba Ngom moomu ka ca 90 ak tey nee na mi ngi jaay ci sous région bi. Altine gii Demba Ngom ak Aziz Kane ci la ñuy xam daal seen ëllëg fu muy mujjee. L'Obs naan man booba Mbay Njaay moom it ma nga janoo ak justice, ñaabar ñaabari jëm ci ñoom, ay requête procureur def ko ci moom. Libe naan man Sophie Gladima moom it ña ngi koy tubblu ci coowal fond Covid 19 la. Ministre bu mine woon ak bu géologie ñu koy toppee enveloppe bu 1 milliard boo xam ne nees ko jëfandikoo daal moo tey xel. Dage ba woon Alassane Diallo am na lu mu xamaloon dig boobaak léegi sey na France. Ñu waroon tabax ab centre gravimétrique ca Kédougou ngir orpailleurs yi nga xam ne pandémie bi da leen laaloon. Fay nan lépp ca marché ba, waaye ba nii France. Ca cinquième vague ba, Ibrahima Macodou Fall ma nga ca contrôle judiciaire gannaaw ba mu andee ay preuve yoo xam ne daal dëgg-dëgg layal ko dana jafe. Mariata Bass joxe 20 million am liberté provisoire. Mohamed Adi Sarr am retour de parquet. Waxtu wa Walf Quotidien naan man dal yaa ngay dal daal kurpeñ bu dal beneen daal di dikk diggante Guirassy, Guy Marius Sagna. Libération yéeni kaay naan man passe d'arme moo am diggante ñoom ñaar. Guirassy ngi naan kon concentré sab énergie ci li nga xam ni moo ëpp importance. Guy naan kon matériel ndékki kaay kese ci 650 000 francs, loolu nag mani la lu ko gën a utile amul, ndax benn dërëmuk askan wu ne dees ko lijjanti. L'Observateur naan man AFP bu Moustapha Niasse nga yeesal. Source A naan man la nga xam ne nag mooy gindi malaanu kiiraay ak Moustapha Diop ak Salimata Diop, altine gii dees na ko jeexal. L'évidence yéen kaay naan man boobu Amidou Thiaw ma ngay woote nag ci changement radical boo xam ne war na gaaw am ci réew mi, ndax immaturité politique boo xam ne mi ngi am te faaw ñu soppi ko. Ma nga naan gannaaw immaturité bi, ñàkkuk vision gis nañ ko ci réew mi, ndax nag fi mu ne jokkoor maa jol jokkoor leel yoo xam ne amul bopp amul geen la ñu gis ci réew mi. Waxtu woowu ma ni la société civile ne pat, ay leader religieux ne pat, ñoo xam ne nag fi mu ne intérêt général lañ war a waxtaanee, ndax nag nguuri ci boppam ay buur la ñuy doon yoo xam ni ñaqu baadoo la mooy sim seenu cere. Amidou naan seen politique bi faaw nu yeesal ko, mënta ñàkk. Tribune naan maan booba Alliance démocratique penco ña nga ca congrès, Moussa Tine di woote ak élan gu yees goo xam ne Sénégal dong moo koy tax a jóg. Waxtu woowu Tribune yéen kaay naan maan ay délinquant yoo xam ne maar day taali daal lan ci mën a wax. Fi mu ne nag jàpp nañ leen ci réew mi, 74 ci pièces yu volé ñu gis ko ci ñoom, 82 ci moto ñu gis ko ci ñoom, ay marque T-Max la, 600 grammes yu hashish ñu daal di koy saisir ci ñoom, 8 colis yamba ñu jël ko ci ñoom. Soo ko xaymaa 170 kilo la. Samba booy ñeent la ñu jàpp nañ leen. Le Quotidien naan maan waxtu woowu rapport Cour des comptes bi fi mu toll nii aj nay mbagam. Printemps bu APR ca Washington am na, directeur bu FMI jot na contre.
Rapport ba nga xam ne APR moo ko def fi mu ne nag ma nga ca seenug loxo ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.